Effondrement d'un immeuble à Touba encore. Matagul 2 weer, beneen immeuble daanu na fi nga xamante ni mooy Touba 28 démb ci vers 4 heures du matin. Police ak sapeur pompier ñoo ngi sur place. Ba léegi du benn bilan wala benn communiqué buñ defagul.
Nii la ko war naa.
Matériel yi xëy ba léegi.
Matériel bi gisoo ko nii am dépôt la.
Dafa nekk dañ ko doon tabax, tabax nañ ko pare. Doon tabax.
Tabax. Nii la ko war naa.